Alaaji Lamine Thiam, li fi jay tey jii, li fi nekk ci mbooloo bari na. Alaaji Lamine Thiam, force club yi génn nañu. Alaaji Lamine Thiam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn desul. Alaaji Lamine Thiam, li wër kër Modou Lo dañ ko mujj del ay barrière teg ko ci. Booy dugg li ko dore église ba, li ko wër unité 10, tey foo sànni mbatt mu tàkk. Ñoom ñëpp ñu ngi waajal bis bi, fas yéene gunge ki nga xam ne mooy tête de file Rock Énergie muy Modou Lo, fas yéene ko yëpp fa la nga xam ne mooy Stade Demba Diop. Xale yëpp a ngi nii taxaw, mbër yi ñoom Super Jamono, gis naa ñoom lay Pythagore, waa Rock Énergie ñoom Khadim Gadiaga, kenn desul. Moo tax dama ne waa lan moo xew foofu tak ci waar kër Balla Gaye?
Doy na waar, Guédiawaye doy na waar lool.
Thiam Dogo, li ma la bëgg a wax daal mooy mën naa ne tey boo ñëwee tey Guédiawaye tey, xam ni tey boo sànnee baat sax daal mën naa ne daal rek du tag, ndax fi ñu toll nii lépp lu war ci Balla Gaye numéro 2 def nañu ko. Problème mu supporter nañu ko teg ci cadre sport.
Allo Ousmane.
Waaw.
Ba tey mbokk yi, yéen a ngi seetaan seen émission sunu lamb fii ci RDV. Ñoo ngi fi nag.
Dëgg la, dëgg la.
Fi nga xamante ni fi la Balla Gaye di waaje.
Dëgg la.
Balla Gaye nag, oto bii ngeen seen fi la fas yéene dugg. Ñu ngi dugal far xarfa fuufa yi ak débat bi ak li nga xamante ni nii moom la war a àndal. Ñoom ñëpp a ngi nii. Mohamed Ndongo ngi nii, bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ko yóbbu. Balla mi ngi ci biir di ngemb.
Waaw, mu ngi si biir di ngemb. Waaw, comme ni ñu daan waajee rek, di ñaan Yàlla dem ak jàmm, ñëw jàmm, Yàlla may ñu ndam si seddu gi rek si kàttanu Yàlla.
Waaw, fi mu toll nii buntu kër gi fi la Balla Gaye numéro 2 di kii. Waaw, muur nañ ko ak rideau, muur nañ ko pour bañ ñu gis débat bi, waaye loolu yëpp ci wàllu làmb la bokk.
Di sant yëpp, di gërëm yëpp, tam ci kenn du olof, du soose, du njaago, du papel, yëpp sénégalais yëpp laay wax.
Ousmane dina way Modou. Modou awul loolu. Modou jël na ndam le. Ni Modou jël na ndam le. Pour Yàlla li may ñaan. Modou xarañ jël na ndam le. RDV seddel. Papa Diagne xam na loolu. Idrissa xam na loolu. Pape Diagne xam na loolu.
Jërëjëf Alaaji Lamine Thiam Dogo, comme ni la ko waxee rek, ñoo ngi fii ci Parcelles Assainies unité 10 di kër Modou Lo. Coow li bari na, ñi nga xam ne ñoo ko gunge, mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, fan sa club ñëpp teew nañu. Waaye nag dañu dellu fële ci Kër Massar, wan leen ni nga xam ne noonu la Balla Gaye numéro 2 di génne këram baayam ci Parcelles Assainies bu Kër Massar jëm stade Demba Diop. Modou Lo génn na, Modou Lo génn na, Modou Lo génn na, Modou Lo génn na. Gis ngeen, génn na, Modou Lo génn na. Yéen ñi seetaan seen télévision RDV, seen émission sunu lamb, dugg na ci oto bi, oto baa ngi départ. Ndeysaan, am na koo xam mi ngi daanu. Oto baa ngi dem stade Demba Diop. Modou Lo tàggu na ay mbokkam, tàggu na ay xaritam, tàggu na ndeyam, tàggu na baayam, tàggu na ay dëkkandoom. Ma nga jëm ca xare ba, ma nga jëm fi nga xam ne nag mooy stade bu mag, mais stade Demba Diop bi nga xam ne lu ne xew na fa. Kon boog ñu seetaan loolu.
Bilaay mboro waliyaanoy xanaa réeru leenoy.
FATA, yo, slash El Presidente, Abu Chubalo in the house, yo.
Ay waay mboro waliyaanoy xanaa réeru leenoy.
Bul yàqal mbër, mbër ngir Yàlla war a suñu surveiller leen.
Dañ leen di sant moom loolu.
Jërëjëf.
Moom moo nekk ci di wax ay damay geesoog yooyu. Lamba ñu boole, lamba ñu boole ñu bëree. Te affaire yi du fii le 21 la incha allah.
Làmmiñ jubale saaga nag yaa xam tey xeex la quoi. Liggéey naa li may liggéey. Barki Seydina Mohamed, bu bis ba le 21 mars laay ñëw wane li ma liggéey. Taxuma sax jug. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Oh, c'est beau, c'est beau le spectacle. Oh, li gëj naa am ci làmb. Ñaari xale yi rek ak arbitre yi nekk ci biir.
Fanaan la.
Alaaji Lamine Thiam, lii mooy lan?
Babacar Mbaye Bams. Oh, li ci fanaan la. Lay lay la la. Oh.
Ñaari mbëri ak ñetti arbitre yi.
La la. Ndeysaan. Ku si bi dem na. Modou Lo toj na nen. Balla Gaye numéro 2 rangoon na téere, ñu ngi leewaatoo à distance. Balla Gaye ñu ngi leewaatoo en distance ñoom ñaar. Ousmane Diouf.
Alaaji Lamine Thiam dogo Modou Lo, Balla Gaye da koo sut, ëpp ko taxawaay, mel ne ku ko ëpp doole. Balla Gaye numéro 2, Modou Lo. Modou Lo ngi jiital tànku càmmoñam, Balla Gaye numéro 2 jiital tànku càmm. Balla Gaye numéro 2 même na.
Ñoom ñaar ñu ngi ni doon. Balla Gaye meb na, meb na. Modou Lo ngi koy déglu. Balla son na, ah, daje nañu. Balla jël na ko. Modou Lo, Balla jël na ko, jël na ko. Balla jël na ko, war na ko. Balla war na ko, mi ngi jar gannalu.
Way way, Balla Gaye daan na Modou Lo. Balla Gaye 2 daan na Modou Lo. Balla Gaye 2 daan na Modou Lo, jël ba amul benn werante. Weelal première défaite de Modou Lo. Doole yemul, doole doxul jàmm. Première défaite de Modou Lo, première défaite de Modou Lo, doole doxul jàmm. Lool lool.
Ñëwoon naa leen, billahi wallahi, kii taxuma jóg.
Lii moom mësta am ci histoire làmb. Ndeysaan, Modou Lo ni moom lañ jiital nii muy ñibbi. Nga gis nag sécurité bi niñ ko toppee di ko yóbbu ba biir këram, nar ko yóbbu ba fa nga xam ne fa la dëkk, fa la bàyyi ko. Mbedd mi foo romb ñu ngi koy tàccu. Lii nag xanaa mooy nag daanu mel ne yaa daan. Lii nag moom yéeme na, ñëpp ngi koy tàccu, ñëpp ngi tàccu Modou Lo, di ko teeru naan ko Modou Lo, Modou Lo. Kon gàcc bëri na ba daanu, dawul ba daanu. Loolu mooy lamb. Lamb da ngay lamb daj tey jii, ëllëg nga lamb doo daj. Tey nag lamb na dajul, waaye daana lamb di daj. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Ndeysaan, xale yëpp génn nañu, xale yaa ngi dawee stade Demba Diop ba Guédiawaye marché Sam. Kenn mës a gis lii. Mbooloo mi, mbooloo maa ngi gën a bari, lu ñu gën di avancer rek mbooloo mi di gën a bari. Ndeysaan, Balla Gaye numéro 2 egsi noonu. Balla Gaye numéro 2 moo egsi noonu Guédiawaye. Maa ngi seen ñoom bas Double Less numéro 2. Balla Gaye ngi noonu, mi ngi sol t-shirt bu weex.
Mbal mbaadi manni kon mbal kontana mbal jeyla mbal tentula ba kale duwa mun kenna dimbali fombe bi mun kono sima jam mbalari fala birin Sédhiou fo Kolda fo Ziguinchor mambo mo bo moto Balatukunda Guédiawaye Mali Boune mbaba mañol be kontana ngone ñol asu mammoɓe moto doom mbayam yëpp maa ngi leen di gërëm di sant dëkkandoor yi bàyyi ma kenn golf yëpp waaw.
Soxna si, nan nga waajale sa borom kër bi mu waaj a dem làmb jën, noo ko waajale?
Ah, waaja maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama ñaari waajur. Waajal nañ ko ni ñu ko war a waajalee. Mi fonk na ay entraînement am, ñu ngi koy jox mu lekk ba suur, mu naan ba maan, vraiment comme ni ñu ko doon waajalee rek ci combat am yëpp.
Mais bi combat bi desee une semaine, lan nga doon yëg sa diggante ak moom?
Ah, man xam naa ne day am ndam ndax gaynde laa am. Xam naa ne day am ndam, dafa aw moo ci woon benn stress moom. Vraiment aw ma depuis le début nag, aw ma ci benn stress. Dama confiance woon, xam nga, aw ma benn stress daal vraiment.
Mais bi mu waaj dem stade, noo tàggatoo ak moom?
Ah non, man maa ngi woon ci biir néeg bi nag, parce que xam nga yooyu c'est émouvant, du ma mën a gis yooyu daal. Maa ngi woon ci biir néeg bi, ñaanal naa ko mu kàttanal ko, dooleel ko ba ci combat bi mu dem nii mu am ci ndam.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant samay ñaari waajur, di santaat samay ñaari waajur, surtout sama yaay. Sonn na ci combat bi trop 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 trop. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla saxal sama kanam. Maa xam li ma bëgg ci moom, Yàlla na ma ko Yàlla defaral. Di sant sama papa bu baax, di ko santaat tamit, ndax sonn na ci combat bi lool lool lool. Yàlla mi yor ay mbiram tey séddale, Yàlla nañu ko Yàlla boole ñëpp ak samay supporter ci kàttan bi sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan, sunu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision RDV ak seen émission Sunu Lamb, lépp fii la xewee ci diggu géew bi. Ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 daan Modou Lo jël bu amul benn werante. Ñuy gërëm nag bu baax équipe technique bi nga xam ne ànd ñooñu ak ñun, jàpp nañu ci liggéey bi. Ki nga xam ne mooy Lamine Tamba ci wàllu logistique, ci wàllu caméra yi, ñuy gërëm bu baax Jean Pouy ak Abdou Fall ak ki wax Cheikh Tidiane Diouf ak Moussa Sy. Di gërëm bu baax it ci wàllu réalisation bi nag Papa Mohamed Ndiaye mi nga xam ne lépp mooma yëngal na jamono, xam na jamono, yëngal na lamb ji te wane na ay feemam. Waaye présentation bi nag Alaaji Lamine Thiam Dogo ak Ousmane Diouf. Kon boog ñu leen jox dig daje àllarba bii ji ñëw ci yeneen beneen numéro. Waaye nag bu leen fàtte ne ñu ngi ñaanal képp xam ne téléspectateur nga, fanaanuk jàmm.